Milieu showbiz bi mu nekk lu doy waar, nga nekk ci yéen musiciens yi, ñi leen di entouré dañuy yàq tout le temps, parce que boo xoolee jeunes yi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñoo leen wuutu, mooy ñoom Wally Seck ak ñoom Sidi Diop, tout le temps fans yi dañuy ñaawal seen diggante bi. Loolu ban gis-gis nga am foofu en tant que mag bi nga xamante ne yaa ngi ci musique bi te yaa ngi ci showbiz bi?
Man li may def, maanaam ki nga xamante ni ñoo bokk lu ñuy liggéey, man ak yow, du ma may kenn ku jóge fee koo xamante ni dafa am lu muy uti si man di wax sama diggante maag sama nawle.
Dañuy naan ño yéen amoo leen problème, mais tamit dañuy génn naan yéen da ngeen foo, maanaam mën nga gis sa morom musicien kaf ak moom reeta te fekk au fond li fa nekk mooy loolu.
Waa, am na ñu muy dal, am na ñu Yàlla, am na ñoo xamante ni li Yàlla def Wally daf leen a déranger. Am na ñu mel noonu, am na ñu mel noonu, am na ñoo xamante ni Yàlla def Pape Diouf daf leen di déranger. Ñëpp yemuñu, su ñëpp yemoon kilo libar du am. Mais dafa am ñoo xamante ni seen xol yee lëndëm, te Serigne Bamba dani nit boo génnee loo dajal sa xol la. Soo dajeeg lu weex tal, xamal ni sa xol a mel noonu. Soo dajee lu ñuul kuk kuk, sa xol a mel noonu. Waaw, te ñu koy def ñëpp seen métier bënnul, seen métier bënnul. Nit doo bàyyi sa métier, bokk ak nit métier, Yàlla defal ko ci nangam, ngay toog di ko xarab, te boo dajeeg moom bu la 200 000 nga jël ko lekk ko. Nañ bàyyi affaire faux yi te ànd ci dëgg. Nit warul lekk ñaq nit ba pare toog di wax ci moom lu ñaaw, parce que lu mu la jox nga lekk ko, tooke lay doon. Te yow man xëy am biir day la yoo, loxo day la yoo, gémmiñ day la yoo. Artistes yi ngay génn def lu nice, ñu naan la kër gi, te kër gi ko ci jox 12 coups mu ne la ko pan. Mais mbër yi ñoom dañuy bëre, mais dañoo yéeneente jàmm, def ay association. Làmb di nga xam mbër mi ngay dajeel, mais musique doo xam ban mbër nga ciy dajeel, parce que ñu ci ëpp dañoo foo. Soo toogee ñu ne nga génn benn affaire, nga toog ñu naan nice na, soo wanee ginnaaw ñu naan kii da yuuxu rek, waxu fi dara. Nañ bàyyi naxante bi. Loolu moo tax Yàlla wàcceel nu nattu. Ah, pepe yi sax raw ñu ci musique Guinée Bissau.
Mais musique Sénégal dafa avancé, quoi qu'on puisse dire, jeunes yaa ngi bay seen waar.
Mais waxewuñ ci bay waar, ñi ngi bay seen waar. Ah, ñëpp a ngi bay seen waar, mais nañ yéenante lañ wax. Da nga ma laaj ni ñu koy doxale, moo tax ma wax la ñi ngi bay seen waar, mais yéenante bi moo tax tardement am. Gis nga, nit soo nekkee ci benn action, ci jiitu toppal ci ginnaaw, mën na laa dimbali sax. Nangu dafa jël cëru bañ. Na ñuy nangu, na ñuy nangu, na ñuy.
Actuellement musique Sénégal bi, pour yow, kan mooy njiit bi, kan moo jiite?
Youssou Ndour. Youssou Ndour mooy roi bi. Abdoulaye Darou Mbar maa jorog Matar mooy roi bi.
Xale yi nee nañ Wally la de, mooy le roi des.
Wally nekk fi sax, amul jotu sax di xëcc. Bu nee Youssou Ndour, Wally lañ ca teg. Youssou Ndour mooy le meilleur. Génération yi dafa am 1, 2, 3. Mën na li muy def ak Wally, mais Youssou Ndour ku ne le roi, wala dafa am beneen roi? Youssou Ndour la ñu le roi, mooy njiitu ñëpp.
Donc nañ ko nangu.
Nañ ko nangu. Ah, loolu nañ ko nangu.
Fan yi gis nañ ni yaa ngi fekk naa la ngay shooting, ce qui veut dire que am na looy waajal. Est-ce que mën nañu xaar sa clip wala son?
Waaw, ki nañ xaar. Waaw, maa ngi ñëw, maa leen gën a namm.
Bëgguñu ay single nag pa, ñun li ñu bëgg mooy album bu mat sëkk, bu am ay huit titres, ay 10, waaw.
Man nag album, wax dëgg fa Yàlla, jafew ma, mais fi réew mi toll, Thione Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dañu su ngeen xamoon ni way méttee fent ngay njëkkee luye studio, jënd bande, fay technicien, fay musicien, ba pare enregistré, mën naa jëm 2 weer, mën naa jëm 4 weer. Pirate baa ngi ñuy gaañ gaañ, yërëm leen. Kan moo fi jënd ci CD? Ut yaa waroon nga am jëkkër ju wey ba mu génn album ba xam kan muy jëndi CD yi. Bal buñ ko enregistré studio rek dem na ci portable yi. Mais nag maa ngi waaj pour single. Man bu nekkoon man ak man rek, man gis nga métier soo amul ku la ci bëgg rek da ngay xàddi, mais ñi la ci bëgg moo tax man may kërti kërti.
Yow nit yi dañ laa bëgg.
Waaw, benn morceau bu ne Maanaam studio, benn single bu nekk bu am qualité mi ngi lay dikkee 400 000 wala 350 000 ci borom studio bi. Loolu borom studio bi da ciy jàpp rek mu soog a àgg foofu. Tey nga yor benn 400 000 dem yóbbu ko studio, yor benn 500 000 dem yóbbu ko studio. Man dama yor benn 500 000 dem yóbbu ko studio toog. Kon fi ma jëm dama ko visé, am gëm-gëm bi. Naa bañ a dajeeg nit ñu foo rek. Te ñi ma Yàlla booleel, am naa ci ñoom yaakaar. Maag ñoom doonatul ay estaf ak yooyu, dafa mel ne dama bokk ak ñoom ndey ak baay, kaf bi ree bi. Mais yal na nu Yàlla musal ci kuy wor ak kuy fabriqué. Barke yonent, man dama gëm àndandoo. Gis nga tey bu ma toogoon nga ni moom moomoo wala Dosa wala Jajaami, maa ngi sa kaw. Fii ku joxe nopp da ngay dégg. Te Sénégal kaay ma wax laa gën a yomb, kaay ma may la. Nañ ma xaar, maa ngi ñëw léegi.
Màggal bi noo koy waajee?
Màggal gi, ah, dem màggali rek, dem ñu màggali rek ci jàmm, ñëw ci jàmm, ñaan fa soxla yi, dis ko Serigne Fallou. Affaire bi génn wër àdduna ci barke Serigne Fallou, ci barke Xaadimu Rasul. Loolu rek la. Ah, ñu ngi koy waaj bésu Serigne Bamba bii, ki nga xamante ni dafa garanti ahlu murit, garanti Sénégal. Gis nga suñu kilifa diine yi ñi ñàkk ki ñaan. Gis nga Serigne Bamba bi muy samp di bind Matlabu Chifaay, xam nga fi mu naan anzil shifaaka makaana day, mënoon naa wax anzil shifaaka afaaka fi ahli Touba, mënoon nekk yemale Touba, mais dafa yaatal. Anzil shifaaka makaana daay wa hab lana al irsala taati wa kuffana al kasala fil awxaat. Sëgam ñoo ñooy yaatal, sunu maam yi di yaatal, ñun ñu ñëw ci musique bi, ku jiitu nga koy galgal, te bu la boo xale nga jël lekk. Est-ce que c'est normal? Ñi ngi waaj màggal gi, dugg ci bismillahi rahmaani rahim, oto yi dal nank, daw nank, dem nank, accident bañ a am ci barke yonent bi. Su ko defee nag naqar bañ a am, ñu ñëw concentré wu ci affaire Jibril Diop bi.
Sama xel léegi la, sama question bi léegi la sama xel, kan nga bëgg a defal featuring fii ci nag fii ci musique bi?
Non, bari na nag, bari na.
Maa ñoo xamante ne bëgg nga def ak ñoom featuring.
Man
Boo paree danga lay woo, dañ lay woo wala yow nga woo leen?
Non, man bëgg naa def ak featuring Momo Dieng.
J'aime bien ce gosse. Voilà.
El Hadj Keita. Bëgg naa def ak featuring Wally, Sidi Diop, Tarba Mbaye, ah, ay Abdou Galas, woykat yooyu yëpp bëgg naa def ak ñoom featuring. Wallahi lazim. Et puis Bass Thioung. Waaw, dafa woykat dëgg bu woyandoog, bu defandoog featuring Bass Thioung, ngeen xam ne Bass Thioung commencé gul dara.
Waaw, gis nañ ko mu defoon benn boo xamante ne moom a Viviane.
Yee, dafa mën. Et puis ak Pape Birahim.
Pape Birahim temps yi coow li topp na ko.
Waaw, moom bëgg naa dafa moom featuring sant.
Mais ñoom am nga ak ñoom relation wala?
Ñoom ñëpp sumay xarit lañ. El Hadj Keita ci soxnaam suma mbokk la, jën yoogu borom kaay jabaram suma mbokk la. Ay Tarba Mbaye, ñoom ñëpp bu ma gisee dañ may jox ñaari loxo, barke Seydina Mohamed, naan ñun ñoo ngi sa ginnaaw, jox la cër. Ah, man duñ ma waa barke Seydina Mohamed. Aw man waruma wax ci musique Sénégal ci kenn lu ñaaw. Ñoom ñëpp su may xarit lañ, ñëpp ñëpp ñëpp, te dañoo mën a way. Moo tax may bëgg def ak ñoom featuring. Te temps yi ay technique yu bees tàq lañ yor, technique way bu moo jee ay Wally, ay El Hadj Keita, gaa yooyu non, ñooñu boo def ak ñoom featuring, ay Sidi Diop, réew mi day wàcc. Léegi réew mi day wàcc. Gis nga loolu nag lañ war a def. Ah, su ko defee ñu yaatal musique gu Sénégal, bañ a xajal kenn suñu diggante. Am na ñoo xam wayuñu, dugg nañ ci football bi ba seen carrière jeex, gisuñu fu ñu dem, ñu ñëw topp ci ginnaaw ndaanaan yi. Mais bu ñëwee nañ suudee tey wax wax ju rafet, barke Seydina Mohamed.
Mais am na musicien yoo xam ne pour ñu def featuring seen diggante du yomb, parce que xas na ñaaw ba pare, maanaam fans yi ñaawal nañ ba pare.
Fan si ñaawal nañ ko ba pare, te lépp lu ñaaw ay tànk mën naa jóg toog waxta oo leen ci waxtaan. Fi Sénégal dara waru fee mën a ñaaw. Sénégal dañ doon wax réewum teraanga la, benn bopp la, mais léegi def nañ ko 16 bopp, fu ne ñu sànni fa parti. Nañ defaraat musique bi. Sunu musiciens yi ay nañ, studio yi am nañ qualité, nañ defaraat musique bi, ñu yéeneente jàmm.
Pourquoi pas affaire réew mi ni mu yëngoo woon, artistes yëpp génn def compilation ci diggante Macky ak Sonko, jàmm del si réew mi.
Mais yéen artistes yi, yéen dañ leen di xaar ci loolu, mais doo leen ko def parce que da ngeen di ragal a féete.
Ragal féete? Kan lañ fi ragal féete?
Non, maanaam parce que Sénégal dafa naqaree wax, da ngay wax ñu naan pouvoir da laa jënd wala opposition.
Pouvoir ak opposition ak yooyu yëpp amul solo. Jàmmi réew mi lañ soxla. Jàmmi réew mi moom lañ soxla, te Sénégal jàmm ko jig, te metti na trop, metti na trop. Barki yonent bi, ñii ñi ngi leen di waaj a génne ci location. Ñii buñ añee duñu reer. Metti na trop, barki Seydina Mohamed. Nañ delloo si réew mi, xool nu mu defaree réew mi, wàññi luyaas bi, defar dund gi. Xam nga loolu mooy affaire bi quoi. Kàddu gu mujj ci plateau bi, maa ngi gërëm nag borom studio bi, borom studio bu baax bi, Baye Assane, Pa Aline Kassé, maa ngi koy gërëm. Waaw, Chéri Lay Maxtaar, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm sunu caméraman bii nga àndal, di la ñaanal, di la gërëm, di gërëm man tamit sama waay staff, di gërëm les amis de Djibril Diop, di ñaan réew mi Yàlla na fi def jàmm ci barke Serigne Babacar, di ñaan màggalu Serigne Touba gii, yéen chauffeur yi def leen nànk te ngeen wàññi paas yi. Nag dafa naane geen réew mi, boo leen xoolee ci ami tolof tolof la jógee. Ñii seen alal taal nañ ko, ñii bien yi amoon di ci suturlu taal nañ seen i station. Def leen ci paas yi xéewal te ngeen daw nànk, ut ay chauffeur bu kii gëmmentoo kenn ki wàcc jël. Accident yi dañ cee doyal. Yal na nu Yàlla sàmm, musal ñu ci barke Seydina Mohamed. Ñi nga xamante ni màggale leen yóbbu, bu ñu demee nañ màggal. Ñi nga xamante ni bu ñu demee nag di jël seen loxo di rocci portable yu jàmbur, Yàlla nañ leen jàpp ci barke Matlabu Chifa yi.
Ñiy sàcc cheveux yi ak téléphone.
Cheveux yeeg yooyu yëpp, Yàlla na leen bàyyi. Te gis nga sëñ Muntaxa jël na décision bu bees de, bàyyi faa li ñoo yor Touba. Téye leen seen loxo yi te ngeen dem liggéey. Wasalaam. Di wax nag kontaan naa ci sama doom ji kor Bour Sine Buri Basin Diouf Buri ma Sambay Mbayaan séeréer sanga naan uganga tig tigoo taxut ca Brioche Dorée bala.
Ban Brioche Dorée?
Jàmmalaay.
Waaw, baax na, jërëjëf Pape, kontaan naa. Gaaw na. Waaw, baax na, dinañ ci waxaat, dinañ ci waxaat. Mbégte ak contentement saa su nekk nii lay demee. Ñu dem seeti ay ndaanaan, dalal leen. Tey nag ki ñu dalaloon gis ngeen ko, muy Pape Djibril Diop. Waaw.
May gërëm Momo parce que des fois ner dina tàng. Man lépp dama koy joxe ba mu mat. Fi mu toll ni maag moom yëf yi day gën a tar parce que fi ñu jëm, sunu borom mi ñuy dimbali. Am na ñoo xamante ni mi ngi leen di déranger. Bi ñu yëgee na gën a defar toogaayam, ma gën a defar sama toogaay.
Mooy sa manager.
Mag moom danoo war a doon 1h29 ak 1h30. Bu ma doonee 29, mu doon demi. Waaw, gumba tëxlu. Man loolu laa gëmaa. Képp ku wax ci Jibril da nga soxla ci Jibril dara, Jibril bañal la ko, parce que Jibril dafa am nu muy doxee. Da nga daan ànd ak nit mu doon sa ménagère, mu retourné nga def émission, muy oo ko naan ko damay dem Maroc ak damay dem Dubaï, te caaree gaar mosoo fa dem. Nañ bàyyi fu ñaari nit di ànd di liggéey ñu fay jéem a wax. Wasalaam. Yal na nu Yàlla musal. Wa dammiran kulla axdaa i tuduru bi la naa xabla usul la naa Yàllaahu Yàlla.